Boobu mu ngi ci moom, bëre bi mu ngi ci man, supporter mi ngi ci man, xeex bi mu ngi ci man. Kon lan laay di am di hésiter pour am ñooñ naan dinaa leen mën a daan wala mënuma leen a daan? Bu dee doole, ëpp ñu ma ko ñaari yoon de. Mën nañ ma ëpp benn doole benn yoon, mais mënuñu ma ko ëpp ñaari yoon. Waaw, te góor moom boo ko ëppul doole ñaari yoon, su ngeen saafee gole gi, gole gi mën naa xam de. Lu leer laa la wax.
Léegi yow, ñett ñooñu, gars yi ñu ngi koy dox wala?
Non, gars yi ba léegi.
Waaye doxuñ dara.
Non, gars yi kii.
Mais gars yi nag dañ la xaw a maayin, yow da ngay dóoraate rek.
Yaa ko wax de.
Yow mën nga ne sa àddina ay
mën naa ko mën naa ko tuddee maayin, mën naa ko tuddee bañ a.
Wala yow soo da nga jàpp ne soo dóorul gars yi, gars yi dóor la.
Ah.
Yow dóoree
waaw, mais non, lamb dóor la ñu wax. Tey jii nii boo dóoruñu dóor la. Tey ñi may bëreel di leen dóor ñëpp, balaa ma leen dóor, ñoom ñoo may njëkk a dóor. Te seen pexe bu juboon tamit, ni ma leen def noonu lañ may def. Kon gisuma ne affaire yi ay dóor laa kii. Mooy li ma la wax ne ñoo war a bëri suñu biir ñuy bëri. Du c'est pas la première fois la fi mbër di dóor nit muy daanu wala nangam ak nangam. Tey ñu war a bëri, nañu war a bëri rek. Amul loolu, amul ay non dóor yi laak, c'est-à-dire amul loolu. Lu war a bëri ñu bëri rek la. Ndax ñoom ay loxo lañ yor. Tey koo fi dóor mu fay, koo fi dóor mu fay.
Yow daal kon pare nga pour ñetti ñooñu nga wax.
Pare naa, pare naa.
Ñëwee nga xeex ak ñoom, bëre ak ñoom, amateur yi bëgg.
Waaye bu ñu ñëwee ma jàngal leen bëri, nga naan mooy amateur yi bëgg.
Daa nag da nga gëm sa bopp trop.
Waaw, mooy
li war nga toog fii naan ay Eumeu bu ñëwee ma jàngal leen bëre. Yow mën nga jàngal bëre ay Eumeu Sène. Mun nga jàngal bëre Franc mi nga xamante ni boobu ba léegi musul dégg defet.
Nangul naa leen, nangul naa leen. Franc samay xaaju victoire moom mooy kam moom ay combat am.
Ah bon?
Waaw.
Mais Franc nag boobu d'accord naa, mais Franc boobu ba léegi daanu.
Oui, nangu naa loolu de. Xam nga tey boo waxee loolu day mel nanguwuma seen champion wala kii. Non, ay ndaanaan kuli fadri leen. Tey su ma nekkee fii naan du ñu ay ndaanaan te ma bëgg a bëri ak ñoom, kon damay xeeb sama bopp.
Dëgg la.
Ay ndaanaan lañ, mën nañoo daan ku dul man laa lay wax. Ñoom tamit ay ndaanaan lañ, nangul naa leen ko bu baax, mais sañ naa gëm sama bopp, xam nga, xam li ma xam, loolu kese la. Mais du xeeb leen wala nangam nangam. Waaye su ma toogee fii di xeeb Eumeu Sène wala may xeeb Franc, loolu yëpp sama bopp la, wala ma yëpp ñi may supporter, wala ma yëpp aflo lang aw ma droit benn yoon di leen xeeb wala ma leen di sous su ñu koy waxatee sous-estimer, waaw.
D'accord. En tout cas leer na, Franc, Eumeu Sène ak Gris tamit. Ak Fass lim nekk si ginnaawam yëpp. Mu nekk ci tolof tolof, xam nga ne tey jii su la Gris jëloon dina def tout pour am ci yow ndam.
Waaw, non, làmb la rek. Làmb moom ku fi jël combat da ngay def le tout pour am ndam. Ni muy defee pour tout pour am ndam, man noonu lay defee tout pour am ndam rek. Jour boobu nag Yàlla moom mooy séddale, mais bu dee ngor ak jàmbaar ak gor rek ak garmi, dinaa ko ci wane, te xam naa moom tamit dina ko ci wane.
D'accord, combat la de.
Non, combat bu neex la.
Ok.
Combat bu neex la.
Nan la ñuy, je sais pas, écurie bi temps yi Lac de Guiers, lan nga ñu mën a wax ci situation yu xaw a compliqué yi nga xamante ne ni sa frère Lac de Guiers mu ngi ko doon dund jamono ji passé?
Non, situation yi, maa ngi koy nuyu au passage Lac de Guiers, di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw, jàppale ko, gën koo may xolum muñ. Di ko wax ne loolu natt la woon rek. Waaw, natt ak dogal moom pour doomu aadama la, du pour fas yi wala du pour mbaam yi, pour doomu aadama la. Bu la ko suñu borom tegee nag, da nga koy natt ak da nga koy nangu ak xol bu sedd guy. Bu ko defee ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñu muñ. Amaana li ñu lay teg muy métti, loolu la ñuy muñ. Lu métti lañ lay muñ loo, lu neex kenn du lu ko muñ loo. Kon dañ koy ñaan Yàlla gën ko may xolu muñ rek. Natt bu fi jaaroon la, suñu borom war koo jeexal. Bi mu ko waree jeexal, da koy jeexal ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que sentiroon ngeen seen ginnaaw soutien mbër yi?
Waa, ñi ci war a jàpp yëpp ñu ngi ci doon jàpp nag. Tey du ma fi nekk ne diw jàpp na ci, diw jàpp ci, mais ñi ci war a jàpp yëpp jàpp nañ ci. Voilà, ñi ci war a jàpp yëpp jàpp nañ ci. Jàpp bi nag moom dañ ciy jukki rek, mooy Père Bécaye. Kooku moom sunu maam la ci làmb, te def na ci, xam nga, jéego bu am doole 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 doole, presque mooy bi bunt bi yëpp. Kon kooku moom dañ koy jaajëfal, ñaanal ko sunu borom gën koo defal tawfiix ak taysiir. Suñ ko waxee rek moom yóbbaale na ñëpp géew, ñi ci jàpp ak ñi ñaan ak ñi amoon yéene pour ñu bàyyi ko yëpp. Yóbbaale na leen géew.
D'accord, ñu ngi jëm ci combat yu neex, affiche yu neex. C'est vrai que peut-être tam nga ne ma mënuma ci wax, mais nag en tant que lutteur observateur.
Combien de combat?
Ah, combat Modou Lo ak Siteu.
Siteu. Non, loolu combat bu neex la, combat Modou Lo Siteu, loolu njarndeem la. Déjà combat bi rek jaay na boppam seen premier signature. Xam nga, ak Siteu bi muy jógee, bi muy doog a bi muy nekkee États-Unis wax ak bi mu ñëwee tamit, xam nga xam ne combat bi combat am nar a neex la, àdduna yëpp a ngi koy xaar. Kon ñu ngi leen si ñaanal Yàlla defal leen wér ak wér la rek ba jour ba.
Que le meilleur gagne, Yàlla may promoteur bi réussite totale. Ndax waaw, promoteur bi war nañ koo ñaanal tamit, ndax xaalis bi wax taal la génn def ko ci.
Def ko ci.
Te ñaanal nañ ko, dañ ko war a ñaanal li nga xamante ni def na ko ci, mu gagné ci plus. Waaw, di ñaanal mbër yi, ñaari mbër yëpp wér, ak promoteur bi ak amateur yi, képp kuy dund làmb rek, ndax làmb jooju làmb la ci biir làmb yi. Képp kuy amateur ñaa ngi ñaan Yàlla fekkee ko, kon Yàlla na ko ñëpp fekkee ci jàmm, mu jeex ci jàmm rek. Kuy gañe gañe, kuy daanu daanu.
Balaa mu koy fàtte, Lac de Guiers temps yi ñu ngi koy démarcher la ay combat, ba léegi waxaguñ adversaire, mais yow.
Waaw, Yàlla na taxaw ak jàmm, ndax loolu lañuy xaar na baykat waru gëj tool. Lac de Guiers suñ ko doxalee combat, dañ ko war a doxal combat. Dafa war am combat comme yeneen gars yi dañu amee combat, di am ci ñaari avance yi ak ñetti avance yi. Comme ñu ngi koy doxal combat nag, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na sottee ak jàmm, te bu sottee Yàlla na ko si Yàlla defal ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fallou.
D'accord, c'est l'occasion peut-être nga, parce que sànq rek ci biiru tooñ, ñu ngi waxtaanee gars yi duñ la wax naan yaa wax ne Balla Gaye ak c'est l'occasion peut-être nga leeral nit ñi, parce que ñu bëri ñu ngi jàpp ne yow yaa wax wax joo xam ne day.
Non.
Voilà, c'est
Waaw, non, loolu moom yéen ñii seen mbokk yi la rek.
Déet, bàyyi.
Seen mbokk yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñooy titre yenn titre yoo xamante ni wax dëgg Yàlla.
Ay toog na lay nekk di tooñ suñu mbokk yi.
Non, xam nga rek, non, wax la, yaa ma laaj, yaa ma laaj. Tey jii nii yow mën nga ko bañ a def, mais am na ñu koy def. Tey da ngay wax A, ñu wax ñu bindal la Z, te loolu dafa war a mën a ñàkk. Te pourtant ñun ñoo yéeg ñoo far. Tey jii nii bu ngeen ñu waxalee loo xamante ni amaana ñun defuñu ko, bu ëllëgee si biir tamit mën nga ma soxla mu jafe. Te ñun dañuy soxlante.
Dëgg la.
Tey man ni ma may soxlaa, man suba mën naa laa soxlaa noonu. Kon ñoo xam ne ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko tas, dañuy fexe saa si mu rafet. Ku nekk xool sa intérêt bopp. Ku nekk xool tamit sa intérêt morom, li koy defaral. Xam nga nga dox ci. Mais tey si barki démb la xaw ma. Ma bind, ñu bindal ma ne man ma donte waxuma lool sax, xam nga dama daa yaa ma laaj may wax nii si, mais loolu moom aajul ma ci kii, ndax moom ku ne nit ku ne da ngay xam sa bopp. Ñu bindal ma ne ma maa wax Lac de Guiers ak Lac de Guiers moo jaxase Modou Lo ak Balla Gaye.
Mais yow lan nga wax exactement ba gars yi la waxal wax jooju?
Non, mais li ma wax yëpp mënu ma ko fi nekk di résumé. Mais ku seetaan émission bi di nga xam ne man wax dëgg Yàlla maa sore ak loolu. Ku nit ki da nga koy xam quoi, nit ki da ngay xam li mu capable wax ak lu mu capable wax. Mais titre yooyu dafa am si yoo xamante ni du ñu dugg ci biir, dañuy lii titre rek jàpp ne loolu moom moo am.
Alors que vidéo bi
te fekk nag boo duggee doo sax fekk luy nuru loolu.
Dëgg la.
Loolu moo ci garaaw. Mais nag loolu yëpp ak sant Yàlla rek, xëy na ñooñu seen xel foofu la toll.
D'accord.
Mais bu beneen yoonatee dinañ xam ni ñu jëflante ñoom, affaire bi loolu kese la.
D'accord.
Waaw. Mënoon naa leen woo ne leen dindi leen ko, te boobaa dañ koy dindi par force.
Mais du koy.
Waaw, mais du ko jar quoi.
Ok.
Waaw, du ko jar.
D'accord, ñu toogaay baa ngi bëgg a yàgg, xëy na peut-être nga wax ñu fan yi nooy doxalee entraînement yeeg yooyu.
Waaw, non, entraînement yi moom xam nga ñu ngi ci, ñun moom duñ bàyyi saison bu tëj ak bu tëjul, donte xam nga lu ñu doon def 10 dinañ def 5, xam nga zirig yaram bi tuuti, ndax yaram tamit da nga koy amal àq. Boo xoolee bu saison bi ibbee yaram bi du am jàmm, avant saison bi ibbi sax doo am jàmm, hivernalu saison bi ibbi nga nekkaat ci nekk ci nekk ci bañ naan saison bi ngi tëj. Non, yaram da nga ko ameel àq, yenn saa yi nga xam nag mu dallu ko tuuti. Mu noppalu. Après nga nekkaat ci entraînement yi.
Nekkaat ci entraînement yi.
Waaw, noonu daal bu ñu xëyee daal dinañ dem salle maintien, ngoon gi ñu dem géej. Maintien quoi.
D'accord, waaw Alioune Seye.
Pour bañ a toog quoi.
Pour bañ a toog, pour heure bu ñu ne laa giree ngi nii wala.
Waaw, naan daas fanaanal la.
wala Waaw, nga daas fanaanal quoi, pour bu ñu la wooyee ne la gaa yaa ngi nii rek nga fekk.
Waaw, day fekk nga pare, waaw.
D'accord, c'est vrai que waxtaan bi yàgg na, xëy na ñu bàyyi la nga tëj nuyoo ak sunu ay internautes. En tout cas
Waaw, demaat contentement ak mbégte rek ci jàkkaarloog yéen, wax dëgg Yàlla di leen remercier bu baax. Mooy comme ni ñu koy waxee rek, yëg dafa fort. Tey amaana mbër yi bëri nañ fi. Xam nga su ngeen teggee ñëpp ñëw ci man, loolu dama ci def lu sant ak gërëm rek, di leen ñaan suñu borom defal leen tawfiix, seen site bi dem ba nekk ay télé yi télé ci barke Seydina Mohamed. Di kontaan ci ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi suivre Source A TV rek, maa ngi ñaan suñu borom defal.